Mbokku internautes yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série bi di Impact. Tey mu yemook épisode 16 bi. Dañu koy door ak séquence bi ci njëkk. Bamba nag, gannaaw bi nga xamee ni woon Moussa Diouf ngir xamal ko ni ko rek Franck Issa reyu ko, mu war a nag témoigner ngir rek ñu daal di setal ki nga xam ni moo di Issa Diouf. Médecin bi dafa bañ ni rek Bamba du mën a dem témoigner ndax wér-gi yaramam moom moo ko ko mayul. Loolu nag tax na ba mère Fatima amatul benn yaakaar ni rek doomam dinañu ko mën a setal ci loolu, ndax jamono ji Bamba rek di policier bi nga xam ni moom moo gis ki tiire Franck, moom rek moom moo mënoon a sauver ki nga xam ni moo di Issa Diouf. Ñu jàll ci Aminata. Moom nag, moom ak Moussa, gis nañu ni engagé wu nañu te it nag dañoo déterminé wu te am nañ yaakaar bu baax ni dinañu génnee Issa Diouf ci prison bi, ndax ci ndorteelu procès bi ba tey gis nañu ni tàyyiwuñu benn yoon. Fépp fu ñu yaakaaree ni rek mën nañu faa amee preuve ngir setal Issa, ñoo nga ca, donte nag yombul benn yoon ndax ñu ñu ko seqal dañoo nekk ay boroomu daraja. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni Fati moom it procès bi da koo soxal te it nag bëgg na ki nga xam ni moo di Mayik, lépp loo xam ni laale na ko ci mu daal di feeñ. Moom nag loolu jubluwu ci rek ngir setal ki nga xam ni moo di Issa Diouf wala mu génn ci prison, waaye lenn rek moo ko yitteel te mooy toroxal Mayik, daal di koy daaneel, wane vrai visage am ba ñépp xam ko, ngir rek mu mën a fayu ci métitu xol bi nga xam ni teg na ko ko. Ba tax nag mu daal di dal ci kaw Moussa Diouf, ndax jàpp na ni Moussa Diouf téléphone Franck bi mu ko joxoon defu ci li ci war ngir rek mu mën a daaneel Mayik. Ñu jàll ci beneen séquence ba tey. Ñu gis ni Mayik moom jamono ji sonn na trop ndax nervi bi moom moo ko teg pression, ndax nervi bi bëggu rek lu dul génn dëkk bi balaa police di koy jàpp, te xam na ni yaakaareewu ko fenn fu dul ci Mayik. Ba tax nag fu mu toll moo ngi koy woo di ko ñaaxaar rek ngir mu génnee ko dëkk bi. Loolu nag la ñu naan nit li nga bay rek moom ngay góob, ndax tey jii Mayik li mu def ci nit ñi rek moom la ko Yàlla di fay, moom moo nekk di këpp ci kawam. Thierno Seydi nag gis nañu ni à chaque fois moom moo koy conseiller, di ku nekk bras droit wam, di ko jàppale su lu bari, waaye nag yu salte yi nga xam ni ci la Mayik nekk moom du ci mës a dugal loxoom. Moo tax à chaque fois rek su Mayik ne am nañu problème, danaan ko am nga problème, ndax moom wóor na ko ni laalewu ci benn yoon, lu dul rek day waxtaan ak moom di ko ca conseiller. Ñu jàll ci Aminata ak Issa. Ñoom nag gis nañu ni seen couple nekk na exemple, ndax la bu weesoo bëggante bi nga xam ni bëggante nañu ko te kenn werantewu ko, dañuy jàppale wante te nag ku nekk daa am confiance ci boppam. Loolu nag mooy secret wu bépp couple boo xam ni rek réussir na. Waaye nag problème bi mooy Aminata, Issa ak Moussa, ñoom ñëpp jàpp nañu ni rek ñàkk nañu procès bi, waaye li ñu xamul rek mooy lu dul Yàlla neen la. Donte nag jàpp nañu ni amatuñu benn preuve boo xam ni mën naa tax Issa génn, waaye Yàlla moom ak ay mbiram buy ñëw day bett ñépp. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni Jessica wax na Moussa ni ko moom it jàpp na ni Issa Diouf reyul frère am Franck, waaye itam jàpp na ni frère am bii di Mayik laalewu ci benn yoon, ndax lu mu bon bon rek du laal benn yoon ci loo xam ni day rey rakkam. Mu mel ni nag dooley mbëggeel moom moo feeñ foofu, ndax Jessica tey mbëggeel bi nga xam ni am na ko ci Moussa moo tax mu déglu ko, te it confiance bi mu am ci moom moo tax rek ba mu gëm ni Issa reyul frère am. Waaye Mélanie Gradel moom gis nañu ni bëggul diggante Moussa Diouf ak Jessica, ndax jàpp na ni Moussa Diouf lu mu xam ci ñoom rek ngir daal di koy publier, loolu lay wër ci ñoom. Waaye nag mel na ni li mu bëgg du mën a nekk, ndax muy Moussa di Jessica kenn rek parewul ngir bàyyi sa morom, ndax seen mbëggeel ëpp na leen doole. Ñu jeexal ak séquence bu mujj bi. Ñu gis ni nag ki nga xam ni moo di Issa demoon na ba ñàkk yaakaar, demoon na it ba ñu koy waaj a emprisonné, waaye nag li ñu naan rek, li ñu doon wax sànq, lu dul Yàlla neen la, te bu Yàlla ne waaw ku ne déet rek da nga bu nar a sonn. Kon Issa Diouf tey jii donte nag tëj ko rek la ñu bëgg, waaye Yàlla suñu borom bu ca àndul loolee du am, ndax ki ñu jàppoon ni rek moom rek moom moo mun a génnee Issa ci fi mu nekk, te ñu jàppoon ni dootul mën a témoigner, muy Bamba, gis nañu ko mu ñëw ci jamono joo xam ni ñoo ngi doon waaj a tëj Issa. Bi mu ñëwee nag xamle na ni Issa Diouf reyul Franck, waaye nag Li ci xaw a jaaxal nit ñi, nee na ki mu gis mu tiire benn étudiant la. Loolee nag étudiant yi nanguwuñu ko ndax da leen di taqal. Mu mel ni nag su fekkee ni Fallou moom moo rey Franck, ki nga xam ni moo di Bamba bëgg naa setal rek ay mbokkam ngir génnee Issa, waaye itam dugal moroomu étudiant yi comme ni nga xamee ni noonu la ko commissaire Ndim bëggee woon depuis bu yàgg ba tey. Mbokk internet yi, nañu leen topp ba xam fu waaneen di mujjee ki gëtam. Waaye laata boobu nag, wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàttee bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.